Alquran jooju mooy li nga xam ne moom ngay jëfe, niite ko sam xel pour nag bala ngaa duggati ci mel mbir nga niite ko xel moomu nga xam ne alquran moo koy fonctionné, mooy énergie bi koy doxal moom xel mi, alquran moo koy doxal. Su ko defee foo ko niit rek teg sa bànneex fële, da ngay daal di gis la cay dëgg fa saas. Parce que nag dëgg it mënoo koo xam te jaaroo ko ci jumtukaay bi nga ko mën a xamee. Bi nga ko mën a xamee mooy am xel, waaye xel mu dëgg di doxal, ndax xelit appareil rek la, appareil rek la, day am lu koy doxal mu doog a mën a dox. Faw nag mu dox, bu ko dëgg doxalul bànneex moo koy doxal, alhawa. Suñ borom ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa in lam yastajibu laka, yow mi andi dëgg bu la nit ñi wuyuwul, faalam annama yattabi'una ahwaahum, xamal ne kon seeni bànneex lañ topp, seetatuñ dëgg. Parce que dëgg moom ku la nanguwul a wuyu, bu wër lu mu wër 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 du ko gis, parce que foofu rek nekk. Wa amanu bima nuzzila ala Muhammad, ma nuzzila ala Muhammad wa huwa alxaq min rabbi. Li wàcc ci Muhammad dong dong moo fi dëgg. Bu ne woon wa huwa xaqun benn la ci dëgg yi, kon sax yeneen dëgg mën naa am feneen, waaye daf ne moom rek mooy dëgg li wàcc ci moom. Kon nag koo woo nanguwulaa wuyu, seetatul dëgg, ba neex lay seet, lu ko neex lay seet. Fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwaahum wa man adallu mimman ittaba'a hawaahu bi gayri hudan min Allah. Amul ku gën a sànku ku topp bànneexam bàyyi fi njubug suñu borom tabaraka wa taala, kooku day sànku. Kon nag askano gi nit ki war a askano ci lislaam dafa war a tegu ci al istidlal qabla al i'tiqad. Da ngaa war a am tegtal yu leer doog koo fas, doog koo gëm, tegtal yu leer ba sa xel dal ci. Boo demee ba mu doon dono itam na nga ko wéralaat, fekkente ne dono nga ci nekke woon comme nun ñi ñëpp dañoo judd rek fekk ay way juli jullit, ñu daal di askanoo ne ay jullit lañu, waaye loolu rek doyut, loolu rek doy. Suñ ngëm googu ak suñ lislaam boobu dañuy war a ñëw gaaral ko ci alquranul karim, gaaral ko ci, natt ko ci. Fekkee Yàlla baaxee na nga mën a jàng alquran, jàngal melo yi mi ngi ci biir. Yaa ayyuha allazina amanu yi suñ borom di wax, yéen ñi gëm Yàlla, benn su ko waxee day digle wala lay tere, nga xool sa bopp foofu. Inna allazina kafaroo yi itam mi ngi ci biir, yéen ñi nga xam ne ngeen weddi Yàlla, nga xool melokaan yam wax ne noonu la ñu mel, nga xool ba xam yaa ngi seen nit. Soo admee ci inna allazina amano yi, mucc ci inna allazina kafaroo yi, su ko defee kon nga daal di xam ne kat yow sa askanu gi ngay askanu ci lislaam lu wér la. Waaye luñ la ci jur jur ak loo ci bokk bokklu te am meloy inna allazina kafaroo yu ne ci yow ak meloy inna allazina amano yu nekkul ci yow, kon xamal ne kat sa askanu tur rek la, waaye du askanu ga nga xam ne moom moo wér ci biir lislaam. Su fekkente ne mënoo koo jàng itam, nga dem laaj ña ko jàng, ngay déglu jotaayi xam-xam ya la ñuy wax ne mooy ay melokaani jullit, kenn amul ngànt. Suñ borom nee na fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun, su ngeen xamul dem leen laaji ahlu zikr, te mooy ñiy jàng alquranul karim, di jàng sunnat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen dem laaj leen. Su ñu leen waxee nag ngeen dégg ca lu juyoog la ngeen donnoon, wala ngeen dégg ca lu juyoog lañ leen yare woon, wala ngeen dégg ca lu juyoog milieu ba ngeen di dundee, ah loola nag la leen daal di war fa saasa mooy daal di bàyyi loola, daal di fekk te lañ leen wax ne mooy ak njub. Su fekkente ne nag yow mën a goo loolu, nga xam ne loo dégg ne wér na rek fa saasa nga daal di koy jëfe, lu mooy da nga naan waaye nag nangam jiñ ci fekkoon wala nangam jiñ ma yare woon ba ma juddoo ba léegi, samay maam ci la ñu faatu, samay baay ci la ñu faatu, ma bëgg a xëy xëy bàyyi ko, loolu day di ci yow bu boobaa. Kon yow na nga yëg ne islaamu aada nga yor, waaye yoroo lislaam bu wér bi nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala soxla ci jàmm. Parce que l'islam du luy màggat bañ naan la da nga koy copier ci ñi nga fi fekkoon. Kenn ku nekk dañoo bëgg nga am ci sa originalu bopp boo xam ne ca cosaan la la jóge. Parce que lu ñuy donnante di ko toxalante, bu dee ci mbiri àdduna yi sax bu yàggee day mujj duutu mel na mu meloon, piir ba duutu bokk ak bu mujj ba. Léegi sax fii ñu naan la bii ancien modèle la, ancien modèle yu jëkk yi bokkuñu ak nouveau modèle yi. Léegi doomu aadama yi defar rek sax ancien duñ bokk ak nouveau yi. Bii na nag yow kon soo bëggee yoruloo ancien ba, lu mooy da nga koy jële ci ñi nga xam ne ñoom it sax boo demee ba ñu yoroon du néew ba, Du modèle bu ancien ba. Su ko defee kon luñ ko gën a roy rek, di ko gën a copier, dafay gën di feebar. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala dafa bëgg kenn ku nekk sa diine nga jële ko ci téeréem bi nga xam ne moom assuré na ko, mi ngi ci téere bi nga xam ne ci la saxaaba yi jële woon seen dentité diine, taabi'oon yi jële woon ko ci machine boobu ko génne woon. Ba léegi machine baa ngi ci. Machine boobu lañ bëgg nga déposé ci say kayit, mu génneel la, duutu mel na meloon. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala garanti téere bi: inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisun. Ba noppi ne fasalu ahla zikri nag. Gis nga ko, inna nahnu nazzalna zikr, zikr maa ko fi garde, mooy alquran. Dem leen laaji, fasalu ahla zikr, ña yore appareil ba rek di ca liggéey rek, dem leen laaji leen ko, in kuntum la taalamun. Soo demee rek ñu génneel la l'islam bu wér bu mel ne bi saxaabatul kiram yoroon. Yaa xam nag yow da nga ko mën a appliquer nañ ko doon appliquer, mais mën naa leere na mu leere woon foofa. Kon googu askanoo ci l'islam mooy askanoo gi wér.